Aouzu billahi min asheytaani rajim wal fataawul alim wala xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi soppe Farokh TV, ñoo ngi fas keene dellu sunu darsu tafsiru Yawaaqitul Faraidi bu Mawlaana Cheikh Seydi El Hadji Omar ibn Ali radiyallahu anhu. Mu nekk téere boo xam ne lépp njëriñ la, waaye njëriñ la ñeel képp ku ko jëfandikoo. Njëriñam gi tënkuñ ko ci nga nekk taalibe kot, waaye soo ko téye du ko jëfandikoo rek jot njëriñ ga. Ndax borom daaru jëmmi njëriñ la, jëmmi njëriñam gi nag dafa matale lépp. Njëriñam gi jéggi na nga nekk taalibeem. Ndax sëriñ damay wax ne mayam su fekkee dafa yem ci taalibeem kot, daraja sëriñ ba des na. Waaye bu xàggee dëgg-dëgg xàgg, jot dëgg-dëgg jot, mën dëgg-dëgg mën, mayam, ngëneelam, barkeem day jéggi ñiñ tënk ne ñi ñoo da taalibeem, waaye day xàgg ci ba jëggaane taalibe ak jàmbur. Day xàgg ba képp ko wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, may samay dana xàgg ci moom. Borom daaru xàggoon na ci cër boobu. Ndax ci tënk bu gàtt rek xutbu la woon, te ku nekk xam nga ne xutbu mooy ki xuutu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi soo ko xasee xuutu, du lépp nag nga ko mën a xuutoo, ndey ndax du lépp la nit mën a doon ci yonent bi, waaye la ngay doon ci yonent bi bokk na sax mooy njëriñ gi ngay jëriñ mbindeef yi, ca la bokk. Ndax moom bashiran wa nadir la woon, bokk na ci la ngay doon ci boo nekk xutbu xuut ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mooy nekk njëriñ ñeel mbindeef yi. Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina, yow rahmatan lil aalamiin googu da nga ko doon yow xutbu rabbaani, te borom daaru ci la bokkoon. Moo tax moom wax na sax ne wan fa muhibbi wa ashaabi wildatana wa ahli dinak, kon nekk na rahmatan lil aalamiin. Moo tax téeréem bi soo koy jàng rek jot njëriñ, ak loo ci yéen rek jot njëriñ. Kon ñu ngoon ci buntu bu njëkk bi te mooy Allah. Waxoon naa leen ne tur la woo xam ne bari na coo ci diggante ak borom xam-xam yi. Bokk na sa seen cooba mooy bayit bi borom daaru woy te ñu war cee commencé tey, te mooy yaaba samiyan wa mustaqan nafa suraka murtajilan alaman lisaati Allah. Nee na turu Allah tur la woo xam ne yaaba bañ na samiyan turandoor de. Xam nga gis nañ ko tudd Muhammad, gis nañ ko tudd Moustapha, gis nañ ko tudd Muccaba, gis nañ ko tudd Murtada, gis nañ ko tudd Muntaxa, gis nañ ko tudd Moxtaar, gis nañ ko tudd Ahmadu. Ba da ngay toppi tur yonent bi. Gis nañ itam ku tudd Xaamidu, ku tudd Mahmoud, yu mel noonu gis nañ ko. Waaye Allah hay ku ko weddi eswel. Booy liir ci téere suufiyanke yi, ñoom dañuy wax ne li ci mel ne kawkabul waxaaj bu sedd sukkari ñu nit wat na ab doomam ne tuddee na ko Allah, suuf wan na ko ba gisatuñ xale ba. Am na ñu ne déedéet, dafa am loo xam ne moom meleqi bay ko ci asamaan ñëw lakk ko ba mel ni doom, kenn gisatu ci moom dara, te nee na Allah la ko tuddee. Kon borom daaru saxal na ne Allah bañ na tur door, ñu ko tuddee leen dafa fiir. Fiiraangem gi nag azaliyu la, abadiyu la. Kon yaabaa sam yéen wa mustaqan ak xaruwaay mooy ne Allah fii la bayee ko doon di coo am na ci. Boo demee ci kofi yoon yi, ñoom dañu wax ne cosaanu baatu Allah mu ngi bayee ko ci ilahun, ñu dugal ci alif ak laam ngir màggal ko, mu mujj nekk al ilaha. Ñi xasaf hamza gi lu tax istiqlaalan li kasrati jarayaaniha ala alsina. Bu kon bu xasaf ga xasee dikki, ñaari laam yi daal di daje, ñi jël laam gu njëkk gi dugal ko ci idxaam ko ci laamu ñaareel gi, ñi daal di wax naan allahu. Koo fi yoon lañu wax. Waaye borom daara moom lim saxal moom mu ne Allah amul mustaq, amul fu mu xarwaay, amul benn xarwaay. Donte nag da nga gis ñenn ci cooyu borom xam-xam yi Dindi ne mi ngi béy ko ci nangam, waaye wax gëntu wér waxu Seydi El Hadji Umar ibn Ali. Xam nga lu tax? Ndax xam-xam soo ko nattee ci téere daanu. Du question nag téere dafa newut xam-xam, gaa téere xam-xam la, waaye yooyu ko dafa waxoon ne laysa fil kutubi wa dafatiri ilmun innama al ilmu fi suduri rijaali. Mu ne duhul li ne ci téere yeeg ngoro yeeg yooyu quin yeeg yiñ bindi, duhul loolu ngay dajale nga tax nga ne jot naa doyu xam-xam. Déedéet, xam-xam piir bu set te sell te wóor mooy li ne ci dënnu gaay Yàlla yi. Te gaay Yàlla kenn xëppalewut xam-xam wu sell wu set ci dënnu gaay Yàlla, kenn xëppale ci Mawlaana Seydi Hadji Omar Ndaw. Moo tax li mu wax rek loolay doy wér, dara mënut a kay waxu Alaaji Omar Ndaw. Borom daaru ne yaa baa samiyeen wu mustaqan, Allah bañ na turu door, Allah bañ na xadwaay, te loolu mooy li wér. Nafa dàq na moom turu Allah suraka mboolem xeetu bokkaale. Jàngoo nañ ko ci darsu bi njëkk, te mooy fad'u biha walillahi lasmaul husna fad'u biha wasaru lazina yulhidun. Kon ñoom ñu ngi ci biir suraka te naan laataa ko saa ci tur yi la bokk. Borom daal mu ne nafa suraka, dàq na mboolem xeetu bokkaale. Allahu daal leen da nga ci mën a teg subhanahu wa taala, xamul lenn lu mën a bokkal. Nekkoon mustaq kon lan la? Mu ne murtajal la. Tur su nekkoon mustaq day nekk murtajal, tur la woy woo xam ne kenn mënu ko woon xarwaay. Alaman moo nekk mandarga li saati ñeel jëm Yàlla. Nee na Yàlla jëmmam ji soo ko wutal mandarga di ko wutal tur, lu ne am na mandarga. Misaal am na mandarga guñ mën a xamee ne kii mooy lii, kii mooy kii. Borom daaru mu ne soo ko wutal mandarga Allah la, yaa allahu yow Yàlla. Ba tey nag foofu ñenn ci borom xam-xam yi, rawatina ahlul maarif, am nañ ci wutee, ndax dañ ne bismillahi maa ngi commencé lépp lu may def ci turu Yàlla, loolu lañ wax. Su dee da ngay firee noonu, maa ngi commencé lépp lu may def ci turu Yàlla, nga wax turu Yàlla, kon ana turu. Bu dee nga firee ne bismillahi maa ngi commencé lépp lu may def ci turu Yàlla, tur wa nga xam ne moo da Allah, saxal nañu yow saxal nga ne Allah mooy tur wa. Waaye ñenn ci ahlul maarif am nañ ci wutee ci bismillahi googu coow boo xam ne xóot na xóot goo xam ne, waaye ku ci ne rek ak sa wax, ndax wax yi dañoo bëri. Ahlu luxa am nañ seen wax, ahlu tajwid wal qiraa am nañ seen wax, ahlu tajwidil xatti am nañ seen wax, ahlul usuli am na lañ ci wax, ahlul wadi am na lañ ci wax, ahlul fiqi am na lañ ci wax, ahlul xadis am na lañ ci wax, ahlul mantiqi am na lañ ci wax, ahlu tawhid wal kalaam am na lañ ci wax, ahlul bayaani am na lañ ci wax, waaye ahlul maani ñoom it am na lañ ci wax. Kon tur la woo xam ne turu màgg la. Wax nañ ne siibuwa yi gis nañ ko, am na ku ko gis ci nelaw, mu ne ko yow lan la la Yàlla defal yow siibuwa yi? Mu ne ko Yàlla jéggalee na ma ci wax ji ma wax ne ismul jalaal te mooy Allah araful maarifi. Mu ne moom wax ji wax ne ismul jalaal araful maarifi ci la ko Yàlla jéggalee. Waaye ndigam moom ci loolu la ko Yàlla jéggalee, wax ji wax ne ismul jalaal araful maarif la ko Yàlla jéggalee, te moom araful maarif googu mu wax muntu génn baytu Mawlaana Si Laaji Ndaw bi, te mooy turu Allah bañ na xaruwaay, bañ na turu ndoor, dàq na mboolem xeetu bokkaale. Kon ismul murtajal la, moo nekk màndarga ñeel jëm Yàlla subhaanahu wa taala. Ba léegi tur la woo xam ne lu ci waay ñaan Yàlla moo wuyu la, ndax borom daaru ne raisu asmaai rabbi. Rais gi nag mën na ñetti prix te ñettee wér na. Su la neexee nga ne mooy njëlbeenu turi sama borom. Yàlla tur yu maam yëpp Allah moo ci njëlbeen, muy benn. Raisu asmaai rabbi mooy buuru turi samay borom. Yàlla tur yu maam yëpp Allah moo da buuru tur ya, muy ñaar. Su la neexee nga ne raisu asmaai rabbi mooy njiitu turi samay borom. Allah tur yi mu am yëpp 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 nga xam ne moo da lasmaaullaahil husna, Allah moo da seen njiit. Kon moo da njëlbeen, moo da buur, moo da njiit. Dara nag dana nekk njiit te du moo da njëlbeen.
Dara dana nekk njëlbeen te du ne njiit, waaye lépp lu nekk buur nekk buur rek nekk nga njiit. Allah nag buur la, njiit la, njëlbeen la ci tur yëpp moom Allah. Waahidun borom ba da aji wéet, samadin ka da ko jublu ci lépp, ndax kenn mëntu faj, kenn mëntu joxe, kenn amul, Yàlla rek am subhaanahu wa taala. Wa jaamihun moo da aji dajale moom Allah, turu Allah, nuuraha leeru tur ya, yeneen tur ya mooy asmaa yi des, seen leer yëpp mu ngi kampi ci biir Allah. Te jàngal nga ko ci gannaaw te mooy jaamihu asmaaka wal awsaafi. Kon wa jaamihu nuuraha, leer yi ne ci yeneen tur yëpp mu ngi dajee ci biir Allah. Ba dajee gim ci dajee sa dem na ba ñu bari ci borom xam di coow ne Allah sa dee daanaka laxsam la. Ñenn ñi ne dee rek di dox ci diggante moom ak laxsam moom Allah comme lay weex ci bët ak lay ñuul ci bët, daanaka boo leen nattalee ñooy tolloo. Bët boo ko xaajee ci digg bi génnee li ci weex ak li ci ñuul ñooy tolloo, daanaka benn ci ëpp sa morom. Ñu ne Allah noonu la mel ak turu mag wax. Ya Allah, yow Yàlla, ya Allah nan la nekkee buuru tur yi? Yàlla ci alquran ne walillahi lasmaul husna. Nan la nekkee njëlbeenu tur yi? Xam nga balaa nga naan samion, naan basiiru, wala nga naan latiifu, faw mu am fu mu daanu ji. Fa muy daanu ji nag moo di Allah, allahu latifun, allahu teg ci lañ cay teg ji. Kon moom moo di seen njëlbeen te moo di seen njiit te moo di seen buur. Waaye damay wax ne borom téere bi di Mawlaana Si Laaji Omar Ndaw ni turu Allah mel ci yeneen tur yi, turu yonent boobu mel ko ci yeneen tur yi, kii di Omar Ibnu Ali noonu la mel ci gaaw Yàlla yi. Te borom daaru misaal ni Allah mel ci tur yi, nga xam ne tur yëpp màgga, waaye Allah gën say màgg nag. Mawlaana Si Laaji Omar Ndaw mel na ko ci gaa Yàlla yi. Soo bëggee weddi rek xolal ñim defar, subaa sa weddi jeex. Soo ko bëggee tëkkaleeg sëriñ, xolal ñim defar, subaa nga far wàcc, ndax ki ngay tëkkale day tolloog day niroog taalibe Alaaji Omar Ndaw. Xoolal ñi borom daaru feral. Xam nga boot, képp kuy boot doo dëkk ci boot, fa nga feral, ndax ka nga feral ëllëg mu mën a bootee. Waaw, xoolal ñi mam sëñ bi feral. Ba am na si ñoo xam ne ci jamono demoon nañ ba fag na ñoom mënuñu xamati sëriñ, ndax duñu daje ku leen kafe ci Yàlla, duñu daje ku leen dàq jaamu Yàlla, duñu daje ku leen dàq wax lu baax, duñu daje ku leen dàq jëf lu baax. Diggante seen borom njotoo nañu jamono mënuñ fa daje ku leen mar Seexul murabbi bañ mën ko wax ne ko aslamtu. Waaye naka te Yàlla nga denc ci biir gaa yi waajoo xam ne loo rëy rëy daraja soo dajee ak moom mu motali la. Tamit Omar ibn Ali misaal si ñi tudd ci ñenn rek mu dugal muqaddam yépp. Xolal góor Yàlla bu màgg ba maa lay Sëriñ Touré, borom Mbinda Salaam ak Daari Ridwaan, fi mu tolloon ci Yàlla, fi mu tolloon ci yëngatu ci lu baax, fi mu tolloon ci hitti ci lu baax. Waaye borom daaroo ko feral Omar ibn Ali moom la dajeek moo ko mottali. Te boobu gaa yaa ngi fi de, xajul ci gannaaw kenn. Waaye nag Omar ibn Ali moom boot na, ndax attan na ko ba attan ñeneen, ndax li ko Yàlla joxul ko kenn. Moo tax ku soxloo da nga jaar ci Omar ibn Ali. Omar ibn Ali ko boot ba fer jot mu feral. Xoolal ki ñu féete penku, ki Yàlla may Siraaj Baabu Saaxo rahmatullahi alayhi, nga xam ne tarbiyu gi ko borom daara tarbiyu dafa feeñ ci njabootam, feeñ ci ay taalibeem, ba boo leen jàkk rek xam ne ay tijaan lañ ngir salaatu faatiha gaa yi mel xadi seen jëya. Alaaji Omar boot borom daara feral. Xoolal ki ñu féete xarfu, tudd naa ndeyjoor, Tudd penku ma dëkk ci xarfu Cheikh Abdou Salaam Gueye, xam ne dafa leer ba ku xamul danaan kii xanaa naar la. Borom daaroo boot, borom daaroo feral. Ma dem ci njuufeen ga séeréer ya, borom daaroo boot, borom daaroo feral, ak ñeneen ñoo xam ne kenn mënut dañu muqaddam Alaaji Omar Ndaw yi. Te borom daaru ñim dimbale ñi nëbbu moo ëpp ñim dimbale ñi feeñ. Waaw, waaye nag lum dimbale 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 taxul mu bootal leen lépp ñu dem. Déedéet, mbiru borom daaru fi ci tënk bu gàtt. Xalifam bu njëkk Cheikh Mahamadul Muntaxa rahmatullahi alayhi, bi bàyyam wàccee liggéey mu wutu ko nekk xalifa 1977. Su fekkoon ne Omar Ibn Ali fa bootal ñi fi newoon lépp lépp dara desul fi, koron dana jógee fii dem jéggaani wuti lum ngee moo mën a toog, waaye demul fen ndax baayam baxee na ko lépp. Xanaa kay borom daaru faroon fa la joxoon dara mu nga am ci ab lënt nga ñëw mu leeral la, wala mu tënk la ci dara, Cheikh Mamadou Mountakha yokkal la, tinki la, lu ngay naan tinki, mu tinki la, wala nga weddi mayam, weddi ni kii nekkul xalifam, mu pes la nga far damm, yàqulee fa ba faw. Ndax bari na ñu ngi fay dégg seen may waroon na ëpp loolu, waaye pesu seen pesu borom ruq wee tax ñu tënku, waaye seen may waroon na jéggi fi ñu toll, ndax weddi woon nañ ne doom jii kat du bàyyi, te fekk doom jooj kat moo do bàyyi. Loolu nag mooy dox ba tey ak képp ko toog ci xilaafa gi, loolee ne ci yow yaa doon Omar Ndaw, ku lu ko nangul mayam yokk, ku lu ko weddil dem ba faw. Te góor gi buñ ko bëggee xam ñaar yi rek lañ ko mën a xamee. Benn bi mooy lim defar, nañ ko li Seydi El Hadji Omar Ndaw defar, muqaddam yi, taalibe yi, xataa nga nekk yow taalibe ak jàmbur sax soxla loo xam yow ka nga yaakaar ne moo doon sëriñ mënul la fa yóbbu, nga ñëw ci borom daaru mu yóbbu la, bàyyi la ak sa sëriñ nag. Te fekk yow li nga téye sa yow sa sëriñ jotul ko, yow ki nga ne moo doon sa sëriñ, yow li nga téye jotul ko. Waaw, lu sëriñ jotut man ndax mën na la koy jotali yow ba nga jot ca? Déedéet, fañ la ko jox, ki la ko jox mooy Omar ibn Ali, te nga mujj raw sa sëriñ yow, defal na ko fii taalibe ak jàmbur te du kenn. Moom si Alaaji Omar Ndaw nit dikk na mu xet la dimbale la ba yow ka nga wax ne moo sa sëriñ wala moo sa waajur nga mujj raw ko yow. Borom daaru rek ko mën ngir mbaaxam gi ak tabam gi. Kon boo xoolee ci ñim defar di nga ko xam, wala di nga ci xam as tuut. Beneen bi mooy lim bindi da ci mel ne waaqit, boo ko xoolee rek doy na nga xam ci borom daaru. Même boo xamul firi bi sax jàng ko rek, loo wow wow xol, sa xol bi dana mujj nooy nepp toj tasar, ndax leer nga yëkk. Nit nag moom lu mu tilim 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 bu nooroo ci biir géej bu génnee dana set, te Yawaqit géej la ndax géejug leer la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.